Ndeysaan.
Ay xaritam ma bëgg ma ñëw gars yi. Joona bi dafa def lu am solo. Ay xaritam yi nga xamante ne Yàlla suñu borom daf leen teel a jël.
Ñu bokk ndey
ñëw na sol seeni tiset nii. Léegi nag damaa bëgg ñu ñaanal leen Yàlla xare leen àjjana incha Allah. Joona bi damaa bëgg ñu wàccee ko ambiance.
Jëjëg ma ñu faale yi seen maam.
Souleymane.
Léegi nag
Nee naa la Thiatou Bamba.
Waaw, Thiatou Bamba, waaw.
Moo war a bëre le 15.
Le 15 lay ñëw.
Waaye le 12.
Waaw.
Day def li nga xam ne maanaam moom mooy point de presse. Fële sa téere sëriñ ba. Mooy fa ñuy faral def mbapat bi. Foofu lay amee incha Allahu rabbi. Di si woo presse bi yëpp nag. Rawatina tamit commune bu Thiaroye-sur-Mer, di si woo tamit monsieur le maire de Thiaroye-sur-Mer. Dañu xam ne bis bi seen bis la. Mu ngi noonu.
Mu ngi noonu ndeysaan. Kon Thiatou Bamba day def point de presse le 12.
Ki ci des.
Ndeysaan, fekk ki nga xam ne mooy téere sëriñ bi.
Àddina kenn du fi des, ñun ñëppay dem ci suñu borom. Xarit yi lay jëriñ joona bi.
Ndeysaan.
Joona bi doomu yaayu mbaj mi ni jooy.
Se woni yaadi ko mayene yaade mine salmini jooɗo lanti jum jum ko forono moy sama.
Ndeysaan. Jëlal ma loolu. Joonaa bi xëppoo na soow ma ndeysaan. Tey joow ma ndeysaan. Daa mel ni ay tuur laa fi gis. Daa mel ni dafa laal ay tuuru maamam. Daa mel ni dafa laal ay tuuru maamam. Moom Joona bi. Laa ilaaha illallah. Ba léegi ñu ngi koy xëpp soow ma. Nee naa la Lébu ak soow ñoo ànd ndeysaan. Ndeysaan. Waaw waaw.
Jibi jibi waaw waaw.
Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal ma loolu. Nee naa la Lébu yëngu na.
Waaw, loolu mooy mool dem na géej.
Ndeysaan.
Ba gisee joona bi jël na joo bi.
La ilaha illallah.
Nee naa rawante gaal bu amee.
Waaw.
Da ngay gis mool di joow.
Ndeysaan.
Ñu leen di bàkk. Di bàkk seeni maam. Moo waral lii joona bi. Rawatina mbër muy bëre. Nga nekk mbëru Lébu.
Damaa bëgg
ñu tëkkal la lii. Ah, foo jaar yëngu Souleymane.
Damaa bëgg mbër mu soow cosaanam.
Waaw.
Te Lébu dafa am cosaanu boppam.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Xale bi daanu na.
Waaw waaw, daanu na.
Am na lu mu yëg si yaram bi.
Am na lu mu yëg ci yaram ba.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. Nee naa la woo nañ ay maamam. Waaw waaw. Ndeysaan. Lébu yi yëngu nañu.
Ñooñu ay ndijaayu joona bi.
Ndeysaan, ay nijaayam lañu.
Ay ndijaayam nan. Dara dafa foor.
Dara daa foor.
Dara dafa foor. Ndeysaan.
Waaw waaw. Jëlal ma drapeau Thiaroye ba. Continuer tee na drapeau ba. Original boy Thiaroye.
Souleymane, li mooy Thiaroye.
Waaw waaw. Thiaroye dafa neex.
Kenn mënatu la tee sa bopp.
Thiaroye dafa neex.
Jëlal loolu.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Waay, may ñu loolu waay. Ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal loolu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal ma loolu.
Asinem ma ne barki Serigne Touba Mbacké ba ma ñëw. Caaroy Géej xamuñu li ñu am.
Ndeysaan.
Nouvelle génération bi, barki Seydina Mohamed, mën na noo yóbbu lamb Caaroy Géej fu ne.
Waaw.
Barki alxuraan, ndax maa ngi jënd ngeen fal maam roto feeru benn maa war a ñaay sama bi ci sori mbaaw. Yow boo bëree da nga war a bëre.
Waaw, dama bëgg ngeen toog. Toogaan leen comme ni ngeen toogee woon.
Yàlla la Yàlla may na papa.
Eh, ñii si kanam nii nan toog. Eh.
Révélation Caaroy bi.
Boy, toog leen.
Yàlla bu ca cat dugg.
Waaw, xaaral, daa bàkkoo mi fecce ba.
Oh, ma ñëw bëri. Papa.
Waaw.
Révélation Caaroy Géej bi, Yàlla bu ci cat dugg.
Barki Serigne Bamba, dina fa rafet.
Yàlla leen Yàlla lafal cat, barki Yonent bi. Benn doomaraam bu mu leen jaxase, benn doomaraam.
Maa la ko wax. Bu leen déglu kenn.
Ablaye ngi noonu, xale bu xewle da lay demal.
Dëgg neexul.
Fekk la ay coup ba sax loxoy baay.
Bu leen naxal jaxase leen ko weer. Bu leen naxal jaxase weer leen ko. Doore ko ci man, doore ko ci man galas. Bu leen bëgg a jaxase weer leen ko ni jant.
Babi ñëwul foofu.
Waaw, Babi ñëwal. Bu leen nar a jaxase weer leen ko. Waaye bu leen jaxase seen bopp it yéen it.
Waaye continuer rek noonu, góor ami joolu noonu. Nga bëgg sama seex bi te Yàlla rek tax. Yow continuer nga baax. Yow nga mën a jàppale doomu aadama. Dama ne.
Waaw.
Xale yi suñ ca bay ñun caare caare rek la ñuy jiitu. Caare ñu noonu sama doom. Góor yaa caare caare yaa caare yaa.
Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal loolu.